Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Nuyu organisateurs yi, di nuyu seeni partenaires, di rafetlu initiative bi, ndax initiative bu am solo la, bu am dayo ci dëkk bi, ci département bi, ci région bi, ba ci réew mi. Te yaakaar naa ne yeex na sax lay wax, ndax jigéen ñi Touba yàgg nañoo doon jàmbaar ci wàllu yépp. Xëy na formalisation yi wala formalisation bi moo xawoon des ba xëy na initiative bu mel ni yeex, waaye lii lu rafet la, loo xam ne lu war lu ñëpp war a jàpp la ngir mu mën a jëm ci kanam, macha Allah. Di nuyu soxna moom bu baax, moom day sama mag di sama xarit. Maa ngi naan ko sax xam naa dina yéeme, ndax Dakar laa jóge nii te Dakar laay delluwaat, waaye mbir boo ci bokkee, wax dëgg Yàlla, lépp lu mu tàmbali rek da nga cee war a dugal sa loxo. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di jox ñëpp seen wàccuwaay, sama yaay yeeg mag yeeg rakk yeeg sang yi fi nekk. Thématique bi nag bi nga xamante ne bii moom la ñu waroon a waxtaanee tey, muy wàllum entrepreneuriat ak potentiel yi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko, surtout ci commune bi mel ni Touba. Thématique bu am solo la. Mën naa cee ñëw ci fànnu diine, mën naa cee ñëw ci fànnu société, mën naa cee ñëw ci fànnu social wala économie. Mais man tey dama bëggoon a def ak waxtaan, échange en profondeur ak soxna yi fi nekk, parce que ay conférence wala ay thématique danay bëri, mën nañu déglu ay thématique ci angle yu bëri, waaye dafa am loo xamante ne bii dafay jar di def taxaw seetlu tuuti. Ma bëgg nag ñu teewlu ma bu baax, ndax dëkk bii di Touba, ñun ñi fi dëkk bokk fi, yenn saa yi ñu bañ a xam dëgg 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 li mu wund ak li tax Touba doon Touba tey, ak rôle bi nga xamante ne bii soxna yi joué nañ ko. Kii ci sama wet dafa prononcer un discours excellent, mu def ko ci kàllaamay tubaab, muy sëtu Maam Cheikh Anta, waaye di sëtu Soxna Anta Ndiaye. Ku sori bu xamee liggéeyu Soxna Anta Ndiaye ci yoonu murit, jàpp na ne dina xam ne lii lu war a mën a nekk la, dans le sens de son sacrifice ci tey Touba ak yoonu murit ab taxawaayam. Man mii di sëtu sëñ Massamba, bu du woon ak jëfi Soxna Anta Ndiaye, mën naa am duma feeñ jamono. Loolu ñi nga xamante ne bii xëy na gëstu nañ danañ xam li may wax, ndax keroog bi nga xamante ne bii Soxna Issa Dieye war na ñëw, sëñ Mor Anta Sali jël ko, Soxna Anta Ndiaye mu matal ñeent, Soxna Anta Ndiaye moo ne sëñ Mor Anta Sali na ko bàyyi jël Soxna Issa, te Soxna Issa mooy waajuru sëñ Massamba. Kon kooku am na leneen lu mu wane ci wujje, mën nañ ko tudde noonu, wala ci sororité. Ma bëggoon rek, parce que ñu bari xëy na dañ may ràññee ba Touba sax boo ne Soxna May ñu ne mooy ko doj ki rek ki wax. Ma bëgg leen wax tuuti rek, parce que fii je me sens très à l'aise, man fii laa dëkk, bokk fi. Kon du ma ñëw di apporter un discours wala may wax loo xam damay dem, dafa bëggoon ñu def échange bu profond. Man maa ngi tudd Soxna May, di sët ci sëñ Massamba, bokk Touba. Yàlla dogal dama leen di nettali ñaari mbir yoo xam ne buñ ci bàyyee xel mooy nekk cëslaayu lay tey li ma bëgg a waxtaane ak yéen, muy taxawaayu jigéenu murit ak lan mooy jigéenu murit ak lan mooy posture ak solos jigéen joo xam ne yaa ngi identifier sa bopp ne jigéen nga waaye murit nga. Loolu lan lay définir? Bi nga xamante ne bi tollu naa ci jàng, nekk France, ñu voté loi boo xam ne dafay tere muuraay ci France. Loi bi voté woon nañ ko bu yàgg, waaye mise en application bi, maanaam bu ñu voté loi dinañ toog at wala ñaari at doog koo commencé dëggal dëgg dëggantaan. Ma ne boobu damay ñibbi ci Sénégal, parce que jàpp ma ne man pas-pas warees na koo mën a dugal ci tiroir. Jamono yooyu ni yenn jigéen ñi daan def mooy booy jàngi da ngay dem ba ci buntu école bi nga dindi sa col, daal koy dugal ci sa saak, boo duggee jàng, boo génnee nga daal di def sa muraay. Boobu maa ngi am 15 at, liggéeyu ma, tollu ci jàng, mënalu ma sama bopp, ma dem lijjanti ko ma dagal bi ma ñibbi ci Sénégal. Ñi xam sama yaay fii xam nañ ni ku bëgg àdduna la.
Bi ma ñëwee da doon jooy di yuuxu. Yaakaar naa soxna Muslime war na ko xam. Buñ ne ko Ami Cheikh lan la, soxna May dafa ñibbisi, lu mu def? Mu ne daa ñibbisi di muuru. Nga xam ne day mel ni muuraay gi moom problème la, lu xew ñun mu ne daa ñibbisi di muuru. Sëñ Cheikh, yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu ne ma lan moo la, parce que ak fàq lañ ko doon tuddee, lan moo tax nga doxalee ni nga doxalee, lu tax nga jóge France ñibbi si Sénégal te amoo ci sa ndigal? Ma ne ko man damaa jàpp ne il faut savoir que man France ba ma fay dem fa laa dalee baax. Kon Sëñ Tuubaa ab liggéeyam dafa yaatu. Waaw, bi kaw nii xadimal Moustapha tata bayyenu la wax. Loolu dafa bokk ci li tax ma mën a dem France di fa jàngi alxuraan wala ma fay jàngi xasida. Ma ne sama waayjur, man de damaa jàpp ne su ma bàyyee muuraay di jàng, am ci diplôme, am ci liggéey, ëllëg gi si biir su may jox samay njaboot la may am ci liggéey boobu, sama xel dina dellu ne teggi ndigalul Yàlla moo ma jox liggéey bi, te loolu bëgguma ko. Kon man su ma identifier sama bopp en tant que femme mouride, mooy jigéen joo xamante ne bi Serigne Touba waajalal na la, waajal composant yi war yépp ngir nga doon une femme ak citoyen boo xam ne di nga mën a jariñ saw askan. Te yaakaar naa loolu rëccuma ko. Te muy lu pluriel loo xam ne dama ci identifier sama bopp, du rek dama ko jël exemple ci wàllu muuraay, mais man posture lay wax ak pas-pas ak xam ki nga doon ak identité. Parce que àdduna dafa toll foo xam ne réew yépp kenn ku nekk yaa ngi bëgg influencer àdduna ci sa identité. Boo xoolee muy réewu tubaab yi, contre valeur la ñu gëm: góor ak góor nañu ànd, jigéen ak jigéen nañu ànd, nañu xeex daaneel l'islam, nañu xeexal lu baax, lépp loo xam ne luy tax ñu atteindre seen objectif ña nga ci. Te seen composant bu njëkk jigéen la. Lan moo tax ñun dans le cadre ci suñu identité, te dinaa ñëwaat ci lii nga xam ne moo ñu boole muy lu am solo, lan moo tax ñun suñu identité kon duñ ko def un véhicule de communication, muy bu tubaab bi di ñun di ñu jéem dañu imposer seen ay politique, lu tax ñun duñu jéem imposer leen suñu identité? Tubaab bu jugee bitim réew ñëw Touba, ndax daf fee war a fekk ñuy bëgg di nuroo ak ñoom? Ndax daf fee war a fekk ñuy sàkku di dem ci ñoom? Wala ndax dafee war a fekk ñu diñ, ñu xam seen bopp, ñu fonk li ñu doon, ñoo xam ne ku ñëw war leen a mën a roy ci li ñu doon, te muy héritage? Te Sëñ Touba mënuñu ko hérité ci leneen lu dul diine ak xam-xam. Wala suradiya xayrul xilmi wa diine, moom définirul boppam ci leneen lu dul ci xam-xam ak diine. Kon lii ñu boole ci jotaay bi muy posture économique bu am solo. May wax ne lii continuité la. Doomi Cheikhul Khadim yi dañoo yàggoon a doon ay jàmbaar, maanaam yoonu murit jigéen dafa yàgg am place su jàmbaar, place su ñafekat. Te dama tudd soxna Anta Ndiaye sànq, waaye boo waxee, boo tuddee ko mel ni soxna Anta Ndiaye, mën nañ cee taxaw ci posture am, ci pas-pasam, ci fullaam, ci zahirin wa baatinin, ndax zahir wal baatinu tawafaxa. Boo leen xoolee ci seen biir, seen pas-pas, maanaam seen am jom, seen mën a liggéey, du yàq dara ci seen jaamu Yàlla, et vice versa. Boo waxee soxna Anta Ndiaye, bu la neexee nga wax soxna Jaara, kooku dañ koy jëlale. Waaye am na yeneen jigéen yu jàmbaar yoo xamante ne bii soxna Faati Isa par exemple, keroog ba nga xam ne tàggee nañ sëriñ bi, moom daf ne gëmu ko, ndax Sëriñ Tuubaa dane ko woon yaa may, moom Sëriñ Tuubaa dane ko woon maa lay jébbal sa borom. Kon pas-pas boobu mu amoon moom en tant que jigéen, mu ne leen Cheikhul Khadim jógewu fi, mën naa bañ a dugg ci taarix. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënoon nañ leen a tudd tey, jotaay bi ñu consacré leen ko ci seen pas-pas, ci seen xam-xam, ci seen jom ak ci seen ñàkk bañ a wuyu tubaab bi wala ñi nga xam ne dañ doon imposer ay contre-valeurs ci suñu société. Moo tax ñun ñu war a def très attention ci bañ a dugal loolu nga xam ne suñuy maam dañoo xeex ba sonn ngir mu mën a dugg ci suñu société. Léegi sax boo gisee ku rafet danga naan kii de dafa tubaabe, tubaabe mooy lu baax, alors que ça devrait être le contraire. Kon lan moo tax posture boobu ñu war ko am muy lu am solo? Jigéeni Touba, en tout cas Touba ci taarixam ak jigéen ñi nga xam ne dañ fa yàgg am, dañoo yàgg am dimension bu am solo, mais dafa yàgg nekk posture bu passif. Bu ma waxee posture bu passif mooy dañoo yàgg jàpp ne jigéen y a 15 ans, 20 ans rek lii mel nii buñ mënoon ne mën naa am, dañ naan mënta am. Ndax ba tey nii yàggul, jigéen ju dawal oto ci dëkk bi sax mën naa am yenn saay xale yi di la ko di la tooñ. Kon posture passif boobu dan lañ ko doon définir mooy ca waañ ba, ca kër ga.
Alors que kër ga mooy socle éducationnel bu xale yi. Yoon saa salaam nee na jigéen mooy école bu njëkk ci doomam. Bu fekkee ne ñun dañu ñu ak réer, loolu lu ma yàgg taxaw seetlu bu ma yàgg am la. Ñun Mbàkke Mbàkke, boo juddoo nekk góor da ngay dem daara alxuraan, jàng alxuraan, dem sàkku ji xam-xam. Boo juddoo nekk jigéen da ngay dem ci école bi, boo ñëwee ñu ne ah jàngub jigéen na xam lum musloo, na xam lum léemoo. Boo amee 16 ans wala 15 ans ñu maye la pour que nga mën a dem fonder une famille, famille boo xam ne taxawul ci benn base éducationnelle ni islamique. Muy ñun dañ ñoo jàngal ne jigéen waroo am spiritualité, maanaam xamal loo léemoo daal, maa ngi jégalu ci tubaab yi, xamal loo léemoo, xamal loo léemoo mooy amal rek ci diine lu la doy, loo mën a jullee nangam ak nangam, waaye mënuñoo am pas-pasu taxawaayu lëkkalante ci suñ borom. Te loolu l'islam waxu ko. Innal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal xaanitina wal xaanit, ba aaya bi jeex. Góor ak jigéen la, ba ci aaya bi ñuy wax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, man dama jàpp ci ñi bokk définition bi ñu ko jox d'accord ma ci, waaye loolu lu ko indi, ñun jigéen ñi ñoo tooñ suñu bopp. Parce que li tax ñu tooñ suñu bopp mooy dañoo dandale suñu bopp xam-xam. Kon suñuy waajur dëgg la mën naa am ci benn fànn ci société, en tout cas ñi bokk ci kër sëriñ yu mag yi xam nañ li may wax, waaye beneen côté bi fa ñu tooñee suñu bopp, te xëy na loolu ak tooñ la du ak tooñ, ndax nit ki boo ko tabbalee ci teen yaa ko tooyal, mooy def joxuñu ñu environnement éducationnel bu ñu waree am xam-xam. Te xam-xam mooy dañ ak réer, mooy ràññee, te loolu lu am solo la. Kon lu mel nii ma ne leen yaa 20 ans wala yaa 25 ans, bu ñu waxoon ne ay jigéen yu dëkk Touba bokk fi danañ taxawal lu mel nii, ay centaines de millions di ci jóge, ñuy faj seen ay soxla, di dimbali ay nit, di employé ay góor, kon mën naa am danañ ne loolu mënta nekk. Te moo ne soxna Ami Cheikhum Cheikhul Khadim dafa amoon ay structure di employé ay góor, di participer ci économie réew. Soxna May mi nga xamante ne bii mooy caatu Cheikhul Khadim mi nu ma tuddee, mooy jigéen ji njëkk a sañ ci ab dëkk ci Sénégal, muy Daaru Wahab. Kon ñun suñuy référence dañuy ay jàmbaar, jiggaane wuñ dara. Bu ñu nag ayee puso bu mu réer, te lii wane ne ayewuñu puso bu mu réer, waaye am na lu bari loo xamante ne bii war nañ cee dikkaat. Kon rôle passif bi nga xam ne amoon nañ ko, muy toog ci kër gi, muy mooñ cere ji, muy boyal andi yi, am na solo. Muy ñu dépendre économiquement ci ki nga xam ne moo ñu yor, suñu baay wala suñu mag wala ci suñu borom kër. Te loolu l'islam jàngalewul loolu, ndax ku ne xam ne Sayyidatuna Xadija mi nga xam ne mooy aawa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, càng bi jóge ci Yonent bi jëm ci moom, ci moom la jóge, ci pas-pas ak liggéey. Elle était économiquement indépendante. Jigéen dafay am indépendance financière, loolu laa gëm. Lépp loo xam ne l'islam daf ñu koy digal, parce que dafa bëri ay interprétation yoo xam ne du l'islam, du aada, du diine. Mas naa wax benn wax bu xaw a bëri polémique, ma ne leen mais wuyoo sa sant borom kër du diine, amul fekk fu la ko alxuraan ne la da nga koy def par force. Sukkal sa borom kër du diine. Xam nga dafa am yoo xam ne boo ko dee wax dañ naan tubaab yeeg féministes yi xeet yooyu, alors que dafa am question yoo xam ne dañ ko war a poser. Xam nga loolu aada bu rafet la, mais du obligation, doonul ne boo ko defee ak deful am bàkkaar. Alors que ut sàkku lu lew ngir dimbali sa borom kër ci kër gi, loolu sunna la. Yonent sallallahu alayhi wasallam, Sayyidatuna Xadija da ko doon def. Te loolu yaakaar naa dem nañ ba comprendre que économiquement kër benn loxo teewatu ko, muy Touba, muy Mbàkke, muy Ndar, muy fu mu mënti doon, jigéen ñi tey ñoo yor porteur économique réew mi. Waaye nag dafa xaw a informel, dafa xaw a informel. Muy li sous-préfet doon wax dafa am solo. Da ngay gis kuy liggéey ci café, di defar café, di jaay et cetera. Bu waroon dem ba àgg ci domaine d'industrialisation day am problème. Te loolu lu jara saafara la. Moo tax dama jàpp ne initiative yu mel nii dafa am solo. Lan mooy postérité bi, continuité bi mooy lan? Mooy fexe ba fii ak 3 ans, 4 ans, bu ñuy wax sixième, septième édition, dinañ ne soxna diw, soxna diw, soxna diw, kii am na laboratoire buy defar diw, mi ngi employé 50 personnes, kii am na usine buy defar chaise, mi ngi employé 100 personnes. Mais duñ yem ci rek defar café di ko jaay wala di ko jaay ci internet. Lan mooy indi loolu? Muy réalité économique, xam càmbar ndax lii ab tàmbali la, te loolu lu am solo la. Jàmbaaru jigéen ñi kenn dootu ko nattable ci Touba. Bu jigéen ñëpp xëyoon di nelaw, buñ toogee 2 fan kenn du lekk, kenn du naan, kenn du sol yére. Te loolu lu wér la.
Léegi ñàkk xam, bu jigéen ñëpp toogoon élection, buñ toogoon ne micro bii la ñuy fal, bu doon dañuy fal maire Touba, bu ko jigéen ñi décidé micro bi la ñuy fal. Lu tax du ñu xam suñ potentiel ci Touba? Mbooloo mooy doole, ki am mbooloo moo am posture. Gis nga woy politique yi, li tax bu ñëwee ci nit ñi di wax, la ñuy soxla mooy masse. Masse boobu nag, ay nit buñ ko amee dañuy xam li ñu am, ñu utiliser ko à bon escient. Buñ toogoon fii ne ñi fi nekk yépp ci foire bi, ñu identifier ñi nekk ci foire bi à 1000 personnes aujourd'hui, mën na ko ëpp, ñu ne kenn ku ne na génne 10 000 francs. 10 000 fois 1000 ñaata la? Soxna Faat, Faat de scientifique la woon moom bi muy nekk yaayam. 10 000 fois 1000, c'est 100 millions. C'est 100 millions. Buñ ne 10 000 fois 1000 la ñuy jël jox ko soxna Fatou. On dit que tey on dañuy créer milliard, dañuy créer millionnaire. Ñu ne ko soxna Fatou, fii ak un an, 100 millions de chiffre boobu bëgg nañ nga defal ju ci 100 millions wala 200 millions de chiffre d'affaires. 10 millions, c'est 10 millions. Ñu ne 10 millions bëgg nañ ko transformer en 40, 50 millions. Kon xam ngeen ne mbooloo mooy doole, alors que kenn ku nekk bu bëggee amal boppam 10 millions tey mën na jafe, te pourtant 10 000 ci kenn ku nekk du dara. Dama leen di jox exemple na ne mbooloo mooy la puissance la plus réelle buy mën di am. Loolu nag dañ koo am. Nan lañ koy mën a utiliser à bon escient? Mooy ak déggoo ak pas-pas jëm ci dara. Loolu lu am solo la. Kon dama ñëw ci rôle actif bi, rôle actif bi jigéen ñi war a am, muy yeewu gi nga xam ne man dama jàpp ne jigéen ñi Touba, te bu ma ne jigéen ñi Touba, bu ma ne jigéen ñi Touba, ni ñi fi juddoo, ñi fi màggee, ñi fi sëy si, ñi fi bokk, ñooñu ñooy jigéen ñi Touba. Ndax dañ doon nelaw ou pas? Déedéet, nelawuñu, waaye seenug jàmbaar dañ ko doon nëpp nëppal, dañ ko doon muur, fësul woon. Bu ñu tollee ci moment boo xam ne dañ ne dañ koy fësal, ban approche lañ mën a am? Mu nekk ci quatre dimensions. Damaa jàpp bi ci njëkk mooy approche éducationnelle, mooy ñun li ñu dal bu mu dal suñuy doom. Buñ ne soxna May da ngay bàyyi jàng ndax dangaa war a sëy, man sama doom danaa fexe ba du bàyyi jàng ndax dafa war a sëy. Bu sëy taxawee, jàng taxaw, day dem jàngi, parce que dafa am héritage culturel ñun bu ñu am ci sëy ak xeet yooyu, dafa tombé, li tubaab ndax di tombé en désuétude, dafa amatut. Kon dañ ak réer mooy approche éducationnelle, mooy fexe ba Touba waxtu wi waroon nañ fukki astronaute yu ñu dégg ci dëkk bi, ñaar ñi wala ñett ñi fii la ñu waroon jóge. Fukki médecin yu ñu dégg ci dëkk bi, ñaari wala ñett yi fii la ñu waroon jóge. Fukki financier yu ñu dégg ci dëkk bi, ñaari wala ñett yi fii. Ndax la démographie, boo xoolee Mbacké mooy le premier département du pays. Pourtant même bu ñuy sédd ci way politique yi, ñun dañuy jàpp ne Mbacké ña fa nekk ay analphabètes lañ. Da ngeen di xool le gouvernement actuel, est-ce que le département de Mbacké am na un ministre? Non. Pourtant ñun en termes de population ñooy bon, y a des am na ay mesures de correction, mais jàpp naa ne sax doyul. Alors kon potentiel boobu ñu am, pourquoi duñ ko transformer? Bu ñu ne woon kenn ku nekk na doon mbaax fii ci Touba, ku xëy na nga bale sa buntu kër, ndax dëkk bi dina taqati. Mais bu dee kenn ku ne da ngay xaar ci sa morom mu am beneen doxalin, loolu du baax. Moo tax soxna moom yi ma lay interpellé, événement yi am na solo, waaye damaa jàpp ne xëy na bu ngeen koy defaat war ngeen ci indi beneen dimension éducationnelle, mooy fexe ba dëgg la def une cérémonie d'ouverture am na solo, waaye am bis boo xam ne soit un séminaire lay doon wala journée d'accompagnement boo xamante ne bii formateur dina ñëw mën a jàngal yenn jigéen ñi yenn détails yu ndaw ndawaan ci ki nga xam ne dafay liggéey yor micro entreprise, nan la ñuy tenir comptabilité bu simple. Soo amee di jaay, loolu soxna Fatou mi xam na ko, sooy jaay nan nga war a calculer lan mooy chiffre d'affaires, lan mooy résultat, lan mooy taxe, lan mooy ay impôt. Muy bis boo xamante ne dañ koy jagleel jàng ak jàngal ci képp kuy participer, mu nekk ci package bi nga amaale formation boo xam ne à la fin dina la jox certificat wane na yow mii kat am nga ay notion ci lii ak lii ak lii. Kon loolu dafa war a nekk lu am solo. Kon aspect éducationnel, li ñu dal bañ a dal suñuy doom, li ñu dal bu dalul suñuy doom, ñun fi ñuy dem mën nañoo dem fu gën a sori foofu. Loolu benn la, muy ci xam-xam ak ci ràññee. Dama mës a dem Touba Mbella, dañ ma mës a invité conférence surtout sëñ Abdou Lahad, boobu yàgg na, c'était en 2018. Biñ ma invité ma war a def waxtaan, mu nekkoon lu xaw a loo xam ne mënul woon dugg ci boppu ñenn ñi, parce que jàppoon nañ ne loolu xale wala jigéen waru koo war a mën a taxawee. Alors ma ne leen bu ngeen seetee ñoo ngi séddale ay këyit di joxe ay këyit yuy wane, en tout cas yuy jàngale, waaye dañoo tëb jigéen ñi parce que jàpp nañ ne Ku jigéen kuñ jox papier bi, da nga koy uppoo pour bañ sa maquillage saare, doo ko sax lire, parce que xëy na jàpp nañ ci suñu bopp ne finalement ñun xam-xam ñoruñu. Loolu lañ war a, loolu buum googu lañ war a dagg, muy fexe ba ñun suñuy doom, surtout suñuy doom yu jigéen, doon jàmbaar cim njàng, lu leen jariñ ci ëllëg, waaye lu leen jariñ aussi ci wàllu diine. Loolu lu am solo la. Ni góor ñi di ma mokkale alquran, di ko wàcc, di ko mokkal, di ko bind, noonu la jigéen ñi. Te loolu yaakaar naa mi ngi am solo, mi ngi yokk bu baax a baax a baax. L'autre dimension muy dimension économique, te mooy yaakaar naa li ñu boole fii tey, dajale ay nit, indi ay nit, mu am création de richesse, kenn ku nekk gis ci sa bopp, ñu participer ci économie réew mi. Ku ñëw boo jëndee di nga créer valeur ajoutée, parce que yow li ngay jaay muy nga importer ko, ba nga koy importer fay nga douane, donc liggéeyal nga réew mi. Ba nga koy jaay jaayaale nga TVA, donc yaa ngi liggéeyal réew mi. Ay nit daje di créer action économique, loolu dafa nekk lu am solo. Kon loolu jigéen ñi Touba yaakaar naa war nañ cee mën a gën a mu nekk lu gën a fréquent, mu nekk lu gën a fréquent loo xamante ne bii danañ ci dajaloo di ci mën a def liggéey yu am solo. Troisièmement, ngir ma bañ a guddal trop, muy le domaine social. Le domaine social muy domaine bu am solo, muy li nga xam ne mooy identifier ñun kan lañu, muy suñu identité. Te côté boobu dañ ci am ak liggéey bu baax a baax bu am solo. Boo waxee Touba, la ngay dégg ci kàddu gi mooy dëkk boo xam ne borom da koo sanc ci diine ak ci mbaax. Mais boo ne jigéenu Touba, la question mooy ñun est-ce que ñu ngi représenté kooku ak la taxoon mu sanc dëkk ba ci suñu comportement ak ci suñu jëmm ak ci li ñuy fësal. Dama mës a am une réunion de coordination jëm ci benn lu ma doon xëccoo ak beneen entreprise. Alors kilifa gi na ma de toute façon yéen jigéen ñi moom, yow boo gañe woon marché bi da ngay xëy suba nga taal ko ci xew. Daf ko wax ci kaf, mais loolu moo am. Da ngay gis ku liggéey épargner 4 ans, du ci xalaat terrain, du ci xalaat kër, du ci xalaat dem defi master, déedéet, day xalaat teral teralaate. Man dama jàpp ne Sëñ Muntaxa dafa war a tere xew ci dëkk bi personnellement, parce que pour man, xam nga le problème mooy ñun ñoo koy tàccu, mais kenn ku nekk mën ngaa am nga am pas-pasu lii soxna May di wax waxi dof la, parce que li nu gëm mooy teralaate, mooy te teralaate bi mën ngaa teral 10 at, bis boo ñëwee teraloo day mel ni mosoo teral, amul sens. Alal jooju ñu yàq nan ko def ci xam-xam. Non, Sëñ Muntaxa da ko war a xam nga man par exemple ñi fi teew ñu bari samay yaay la wala samay tante, xam nañu sama yaay. Xam nga bu ñuy wax bu may wax yi dañ naan kii moom, man am naa ngénte sama yaay di xew, man ma toog sama kër, ñi ko fekkee xam nañ ko. Waaw, moo doon photo. Léegi bu woowee nit danaan ko waaw diw am naa sët, du ne ko diw am, danaan ko am naa sët, xam naa ma ne ko dañ laa war a laaj mbaa sonnoo. Parce que pour man posture, gis nga révolution bi ñuy wax, révolution lu métti la. Mais tubaab bi nga xam ne dafa jóge Dakar wala tubaab bu ñuul bi jóge Dakar di ñëw di fi sàkku ak defaru, bu ñëwee gisug làng, gis jigéen ñëpp weex tàll seen cheveux naturel, kooku lan la fi jële? Amul sens en fait. Maanaam image bi ñuy renvoyer dafa am solo. Boo demee Inde, ci ñuy dem Inde la ngay njëkk a gis, wala nga daje ak indien ci aéroport yi, doo ko gis mukk mu sol yëre tubaab, mukk. Juif yi ak lu ñu mën a sol doo leen gis mukk te gisoo seen kippa bi, mooy li ñuy sol ci seen bopp yi. Naar yi ci ñuy dem Dubaï, bu dee vrai naar yi foo leen mën a gis dinañ sol seen jàllaabi yu ñuul wala ñu sol seen burqa. Moo tax mos naa ko wax benn Seyda, ma ne ko burqa yii ngeen di def lii du suñu aada, ñun yoruñu diinay burqa. Aada la woon ngir naar yi dañoo amoon taar bu ëpp boo xam ne da daan sonnloo ñenn ñi ñuy nëbb seen kanam. Mais boo melee ni man say lex rëy, looy burqa? Du suñu l'islam newuñu ngeen muur seen kanam, déedéet. Kanam gi war na feeñ ak tenk yi, waaye kanam gi rek moo war a feeñ. Mais ñun nag lépp la ñuy feeñal, ñun waa Touba ñu ci ëpp. Et il faut ñu delluwaat ci loolu pour réflexionner suñu identité. Ñu ngi ciy def ay effort nag, parce que léegi gis nañu lu bëree bëri mi ngi wàññeeku, mais dafa war a doon pas-pas. Doonul rek màggal gi dafa ñëw wala bis gi dañu ñëw nañ jël ay col teg ko ci suñ bopp. Dafa war a doon pas-pas, kenn ku nekk nga jàpp ne bu Cheikhul Khadim dellu si waatoon ñu ne la l'état bi nga taxaw nga dem nuyu sëriñ bi, ndax di nga ñemee dem nuyu sëriñ bi. Te yaakaar naa kenn ku nekk ambassadeur sëriñ bi nga ci kaw la nekk ci yow.
Ndax mbir mi du deret kese, bokk la. Nit ñi ngi koy jox cër ci Sëñ Tuubaa te bokkul ak Sëñ Tuubaa deret, waaye Sëriñ Tuubaa mooy tànn ñi muy àndal. Te bu la tànnee ci njabootam, te njabootam mooy ak taalibeem, lu bëri war nañ ko moytu. Moo tax suñu melokaan dafa jara sóoraale bu baax. Loolu dafa am solo, dañ si war a def taxaw seetlu ngir koo xamante ne bi dangaa war a yeddaate wala koo xam dangaa war a digla cangaay, kenn waru laa jege naan la kañ nga gëj a sangu. Kon loolu du plaidoyer, du dara, ndax man sama bopp laay gën a soñu, mais damaa jàpp ne dafa doon lu am solo. Donc aspect social boobu ci wàllu culture, ñuy redéfinir li ma doon wax. Maa ngi waajal benn téere boo xamante ne bi incha Allah ginnaaw màggal gi lañ ko bëgg a éditer, muy redéfinir le terme genre. Bu ngeen gisee ji ngi waxtaanee li ñu naan genre, lan mooy genre? Muy tubaab bi da koo jël sol ko ba mu fees ci moom li mu bëgg ñu dégg ko. Kon tey jigéeni Touba war nañu mën a am capacité ak pas-pas ak taxawaay boo xam ne yenn question yooyu war nañu mën a invité ngir ñun ñu bokk ci ñu ciy waxtaan. Muy dañu war a prodiger ay ingénieurs, comme li ma la wax, ay médecins. Tey war nañu mën dem ba les femmes de valeur de Touba, chaque année ñu am capacitation de par chef d'entreprise yi fi nekk, am bourse, ay bourse d'excellence, di jël 20 wala 30 élèves yu am bac yóbbu leen à l'étranger ñu jàng, ñu ne lii les femmes de valeur ñoo leen jox ay bourse ñu jàng ci wàllu xam-xam, parce que bu dul xam-xam, lu dul xam-xam neen la. Kon loolu dafa nekk lu am solo, muy wàllu image bi, lu made in Touba, li ma naan made in Touba, ban wàll lañ ko war a jox. Donc fi may daanelee mooy toujours ci approche active boobu, muy approche politique. Lu tax ma ne approche politique? Politique mooy ay nit yoo xam ne dañuy dajale, ñu jox leen doole ngir ñu mën a xam li jub ak li jubul. Tey bu Assemblée nationale voté woon ne kenn du solo ci blanc ci réew mi, kenn du solo ci blanc, loolu mooy dooley loi. Mas naa def une, et personnellement man maa ngi démissionné ci administration en 2023. Damaa am tout tànk, ma war a dellu sama bureau à 2 mois. Xam nañ ne congé de maternité 6 semaines la avant ngay am doom ak 8 semaines après ngay am doom. À 2 mois nga war a bàyyi sa tout tànk ci kër gi, ba ko ak beneen nit, ngay sàkku ju loo xamante ne bii lii moo la ëppal njariñ foofu. Te bëri na réew yoo xam ne ñu ngi revisiter loolu. Ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo ëpp ci Sénégal, buñ taxawoon wala Assemblée nationale lañ leen di doyee ñu def ko fa, danañ dugal une proposition de loi boo xam ne dina réviser lu mel ni lu jëm ci loolu, mais duñ ko def. Te loolu soxna Fatou xam na li may wax. Képp koo xam ne am nga 8 semaines après, mooy 2 weer après, da nga war a reprendre service. Looloo tax man ma démissionné ci administration, créer sama entreprise bopp. Man tey ci sama entreprise defar naa fa as néeg soo xam ne ku may liggéeyal, bu dee am nga doom, bu la neexee nga indaale sa doom. Waaw, parce que dafa war a tey war nañu dem ba ministère wala les banques mu am des mini crèches yoo xamante ne bii boo amee sa doom mën nga ko yóbbaale. Way laa entreprise ba jël ñu koy yor, ñoo xam ne fin du mois nga fay ko, wala yow nga indaale ñu koy yor. Pourquoi ñu war a bàyyi suñuy doom à 2 mois di dem di liggéey, di toog ci ay bureau suba ba ngoon? Te mën na leen wax ne bureau yi bu ñu fa toogee 8 heures ba 17 heures, 8 heures de temps lañ fay productif du mat une heure de temps. Da ngay jël sa ween war a pompe meew mi, war koo génnee denc ko pour boo demee jox ko sa doom. Est-ce que loolu la ñu Yàlla sàkk? Te pourtant war nañu mën a yóbbaale xale yooyu. Donc man damaa initier une mini crèche dans mon cabinet boo xamante ne bi boo amee tout tànk war ngaa ñëw indaale sa doom mu toog foofu, ñu def fa porte insonorisée boo xam ne xale bi buy jooy duñ ko dégg. Boo ko waree nàmpal nga dem nàmpal ko. Taxawaay boobu la jigéen ñi war a am ngir loi yooyu ñu mën ko voter ñun suñuy intérêt. Est-ce que xam ngeen ne jigéen ak góor bu ñu bokkee diplôme, bokk taxawaay, bokk même liggéey, góor gi li muy gagné jigéen moo ëpp lu jigéen ku jigéen ki mooy ëpp salaire, parce que ñoo ñuy ëpp ay part sociale. Est-ce que du loolu la ñu war a xeex? Est-ce que la ñu war a xeex du loolu? Est-ce que du li ñu war a xeex du suñuy doom yi ñuy jàpp di leen saay saaye te mënuñ ci dara? Est-ce que waruñoo fexe ba indi ay initiative yu am solo yuy jël loolu? Est-ce que ñàkk a jàng bi nga xamante ne bii ñun ñu ngi ñuy wax ne jànguñu, waruñu xeex loolu, fexe ba xale yi jàng? Est-ce que waruñoo xeex fexe ba mënal suñu bopp, di defal suñu bopp? Mais déedéet, Bawol duñu xeex loolu. Bawol li ñuy xeex wala li ñuy dugal ci boppu soxna May mu koy xeex mooy sa wujju yi mbubbu 200 000 la sol, kon yow bul sol mbubbu 10 000, da ngay dem lebi ko ci marché bi pour mën koo sol. Mooy mbubu mi nga sol ci màggal gi mënoo koo sol ci gàmmu gi parce que nit ñi gis nañ ko ba pare. Loolu soxna Fatou xam na li may wax, moom day jaay tissu, man damay jaay ay tissu. Ñun kañ la ñuy avancer? Kañ la ñuy avancer?
Mooy déedéet, li nga am jëlal nga jox ko bu xaaba bi, ndax sa sëñ bii day takki jabar, mais na takk fukk. Koo xam ne dañ ne la àjjana 1000 jabar la yam. Waaw, loo koy firé? En fait ñun parfois duñu revenir à l'essentiel. Maanaam góor ñu dañuy yor def ñu comme lii, di ñu utiliser nu mu leen neexee, parce que suñu bopp yi dafa mel ni dafa ci suuf la dem. Demal ci buxaaba bi nga dem mu jël ay petaaw di tourner naan la sa naqar dina la dudd ak di nga gudd fan ak joxel piis beeg joxel nangam bi, sa naqar dina la dudd lañ lay wax. Boo defee lii nangam ak nangam, boo defee te du ko teree takk. Li ngay joxe du ko teree takk. La nga war a def, la ngay joxe buxaaba bi, la ngay joxe buxaaba bi, nga fexe ba dem NSIA banque denc ko fa muy jur. Booy defar sa café, café gi nekk cantine, cantine bi nekk structure, structure bi dem ba nekk usine ba képp kuy jaay café nga koy fournir. Loolu mooy li war. Te seetlu leen ñun suñu wujje yi ñuy def, moom wujj bi moom mooy ki topp ci yow. Maanaam boo amee ñaareel, après boo amee ñetteel, ñaareel bi sa xarit lay doon, da ngeen di ànd di xeex ñetteel bi comme ay xar. Waaw, wala kan fa fekk yow moom da nga koy jàppe wujju, ñetteel bi ak aaw bi ñoo ne xarit, ñuy xeex ñaareel bi. C'est-à-dire jigéen ñi ñoom ñooy xeex ci seen biir pour intérêt ñii. Léegi lu tax loolu ñu koy lu tax Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa amoon ay soxna. Cheikhul Khadim mi ñu yaakaar tey ak ëllëg am ay soxna. Polygamie ñun suñu baax la, dañ koo war a propulser, mais niñ koy defee ci dëkk bi lu ñaaw la. Te it may sensibiliser suñu mbokk yi yor ay téléphone di dugg ci kër yi di wax, vraiment nañuy defar dëkkub Serigne Touba bii. Dafa am lu fi Serigne Touba, dama bëgg ngeen déglu bu baax li ma leen di wax. Peut-être ça n'a rien à voir avec la foire, mais dama koy wax. Cheikhul Khadim ku jàng xasiiru da ngay dem fa muy naan xusuuriya xalat salaa salaam. Kon Serigne Touba dimension wu nitam doomu aadama rek mooy kuñ tàggaleek njabootam, tàggale la ak sa kër, tàggale la ak sa pas-pas, tàggale la ak sa dëkk, nga wër àdduna di dang-dangi. Buñ na dañuy màggalal Serigne Touba, man sama kër Touba ku def greffage doo ko dugg. Waaw, man parce que à un moment donné dafa am loo xam dafa neexul ci xol ci ku xam pas-pasu sa. Est-ce que xam ngeen ni Cheikhul Khadim bagage yu diis yooyu tubaab bi daawuñu ko gàddul, moo ko daan gàddut boppam ci jëmm ju tedd ji, sonn lool, fu ne mu dugg fa, lu ne mu def ko, ñu koy màggalal ñuy cheveux naturel ak wane kii wa ki snap ak diwoo fi toj ak moo fi toj. Màggal validé bu ñu wax mooy xeesal bi, damay leeral ndax màggal gi damay cheveux naturel ngir màggal gi, te ñun ñoo koy def, ñun jigéen ñi, génnew ma ci sama bopp. Concurrence togg gi, te ko togg gi ngay concurrence di ko wane, mën naa am yow yaa ngi ci sa kër, boo xëyee màggal sa dëkkandoo dina am problème mu dépense, doo ko ko jox, te bu amee xew-xew nga dem ndawtal ko 100 000. Nit dina feebar ñëw doo ko jàppale ci dëkk yi, te bu amee nga dem taxaw sax léegi dëj sax léegi dañ ciy nuróole. Vraiment Touba il faut que ñu waxtaan. Man nag ndaw laa ci wax ko, waaye suñu der dafa yàqu ci àddina. Man sëñ Mansour Sy Jamil lañ ma bàyyile, moo tax ñu may tuddee Soxna May Jamil. Gàmmu dama fay dem, li ma gis Touba fii amul foofu, amu fa, te ñun ñoo koy wax. Ba waxee ah jànq leeralal de màggal gaa ngi ñëw, sa wujju wi gis naa ko de ak a xees. Ñoom ñëpp la, oui. Waaw, mooy li ma la wax, xam nga ñun boo juddoo, man ak Mahmadan ñoo bokk bàyyi. Mahmadan dañ ko yóbbu daara ji mu jàng alxuraan, xam li Yàlla wax, ñu yóbbu ko mu jàng xam-xam, xam li sunna wax, xam li yonente bi wax, xam li Sëñ Tuubaa wax. Man ñu yóbbu ma école pour may dem di ñëw, su ma amee 15 ans ñu maye ma, ñu ne ma da ngaa war a jekk, da ngaa war a solu, da ngaa war a nangam. Kon man kii ma gis li tax mu may bëgg du diine, du juddu, déedéet, xeesal bi la. Pourquoi? Xam nga suñuy parents dëgg la, dafa am foo xam dañ fa échoué. Xam nga Sénégal wala Touba li na xari mooy kilifa duñ ko wax ne da nga échoué. Ñun suñuy parents dafa am foo xam dañ faa échoué. Léegi nag ñun xam nga dañ nañu ak réer, li ñu dal bu mu dal suñu doom, bu mu dal suñuy doom. Kon te loolu propagande bi daf ci am. Ban propagande? Mooy diw day ñëw daf may filmer ci téléphone am, damay wane lu ma amul. Bari na ñoo xam ne bu màggal jotee xajatuñ ci dëkk bi ndax ay bor.
Soxna Fatou xam na li ma wax, yor na micro entreprise, dana ñëw, nit dana ñëw leb ko loo xam ne du ko mën a fay. Mu koy gis, mu koy wane mbubb mii nga wane nga xam ne fayoo ko. Vraiment ci lan nit ñi ñoo la koy jaral. Jaamu Yàlla moom waxaalew ma ko. Maanaam ñun jigéen Touba jàpp nañ ne diine wala pas-pas wala wéetal Yàlla góor a ko moom. Vraiment. Kon dama bëgg ñuy fësal lu baax. Concurrentisme bi am ci Touba dafa war a dakk. Sagaluñu te li ma leen wax, bu ñu duggoon ci xat-xati sëriñ bi wala jaar-jaaru kii tax Touba tey doon lii te fekkewul dara, ah, dinañ jéem a góorgóorlu ci dimbale ko ci li mu bëgg. Jàpp naa ne bu dellusi woon bëri na ñoo xam ne du bëgg ci ñoom, wala boo ko bëggee def. Moo tax am na waxoon naa fi ne dafa am loo xam ne neexul, parce que garab gay meññ ci sa biir kër jox la ker, boo ko goree rek naaj sonal la. Te ñun jigéen ñi ñooy ker yi, te suñu comportement méngoowul ak pas-pasu Serigne Touba, suñu comportement méngoowul ak li Serigne Touba jàngale, méngoowul ak jaayanteb maami kii ci jom ji. Kooku de bu doon wujjee, seede Yàlla du ne sëñ Mor Anta Seye jëlal soxna Issa Dieye te nga bàyyi ma. Kon ma bëgg rek ñu delloowaat suñu xel ci lu mel nii dafa am solo, mais doole ji ñu am nañ ko jël concentré ko ci luy jariñ te pas luy lore. Te société bi ñu nekk ñu xam ne société bu éphémère lañu. Gis nga su ngeen demee États-Unis ay 25 ans la ay chef d'entreprise yu drainer ay milliards di am. Ñun fii 25 ans dañ naan la ah màggalug diw demal jaayu ji, demal ndax ñu gis la, demal photo ji, na la Gabon photo, bu la photo na la filtre nag, bu bouton yi génn, bu liy génn, nga xam ne suñu lépp wàllu image la. On s'arrête à l'image. Ki la takk ndax image, bu filtre bi dañee mu bàyyi la de, day wuti keneen. Waaw, kon nañ defar li ne fii ndax loolu du dañ. Ñuy ànd ndax diine, ndax l'islam. Sëriñ Tuubaa yi maam yim ñu utal utu ko ndax filtre, da ko wut ndax dañoo bokk fu baax, doon ay borom jom, doon ay borom xam-xam, mu wut leen ñu meññ ñu, ñu war a baax. Kon bu ñu mujjee puso bi mu réer. Mi ngi guddi te ñu ngi noddu. Waaw, dafa doy bu Gabon ñu ne ah Gabon ni nga jëlee sama wujj bi da nga koo jël, lexam bi moo ëpp sama lex bi. Donc vraiment gis nga wàllum wujj, te maa ngi waajal benn téere boo xam naa xëy na bu génnee jigéen ñi dootuñ ma nuyu ndax te sama bopp laa ci boole. Il faut que ñu redéfinir ñun suñu identité. Man dama jàpp ne ay wujj bu ngeen bokkee borom kër, bokku ngeen borom kër, bokku ngeen kër, entreprise sax ay nit dañ koy bokk te duñ jub, vous n'êtes pas obligé ngeen juboo, mais seeni doom da ngeen bokk, da ngeen mën a maslaha. Te loolu mooy li am solo, te ñu concentré wu ci essentiel. Muy mën ngaa sëy, mais sëy bi benn partie la ci sa dund, beneen dund bi da nga war a yor sa bopp. Man par exemple benn doom la, sama yaay amul góor, bu ma xaaroon am góor gu ko yor wala sama papa jóge fi may xaar, ndax dina sotti? Est-ce que dina sotti? Déedéet. Li góor mën jigéen daf koo mën. Wal mu'minina wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'din. Yàlla dafa ne góor ñi ak jigéen ñi, wala way gëm yu jigéen ak way gëm yu góor yi ñoo ànd di allié. Newul na kii daa ne ci kaw, kii di raam, kii di wala di raam, wala kii daa ne ci gauche, kii ne ci déedéet, da ngay ay allié lañu. Kon vraiment nañu gën a définir loolu te xam ne nit ñi fii la ñuy sàkkoo xam-xam, nit ñi fii la ñuy sàkkoo mbaax. Ma jeexal ci loolu, comme que ñi ngi ñëw ci màggal, màggal gii ñuy ñëw, waxoon naa fi daaw ne vraiment gan yi dem Dakar, Touba, nanu bàyyi décolleté yi Dakar ba ñibbisi. Am ku ne ma décolleté yi ñun indaaluñ ko, fa lañ koy fekk, ñiy xar di wane seen dënn. Am ñu ne ma cheveux naturels yi, ah ñun yóbbuwuñ ko, fa lañ koy fekk, boo demee ña ngi ko fay jaay. Kon li ñuy tere Touba dafay am. Loolu nag du pas-pasu nit ñu naan la da ngay def ni. Gis nga identité dafa am solo ci doomu aadama. Identité mooy ki nga doon. Ñun ki ñu doon méngoowul ak loolu, nañ ko dindi, nañ ko bàyyi xel. Mën ngaa sañse, mën ngaa bëgg àdduna, mën ngaa takkaayu, mën ngaa def lépp, mais nga tënku ci li la lislaam ak Serigne Touba digal. Serigne Touba dafa sonn de. Waaw, foire yi bu amatee nañuy waxtaani coono yi Serigne Touba, li mu daj ci géej gi dafa métti. Ñun liñ ci yëg, wallaahi liñ ci yëgu la ko gën a métti. Ñun liñ ci yëg, bi ñu demee UNESCO, mu taxaa ma nga fa woon, jóge naa fa dem Nantes fi ñuy denc archive. Am na ci benn professeur boo xam daf ne ma soxna May, li ma gis ci ay bataaxal fii tubaab bi seq ko Serigne Touba, bu ñu ko doon jàng ci kaw murit dootul des ci kaw suuf, ñëppay aalu faatu. Ndax tar-tar yu sëñ bi jaar, tar-tar yu métti, tumu ranke Li mu wax ci sànnoo si nee na ba mu jullee ji Korite amul mbuurum koor, amul kum ko jox, tu mu rànke sa àdduna bépp nga mujjee résidence surveillée, muy dañ ne la doo dem doo dikk ba nga faatu, say sët nekk fi di yëkkati seytaane ci sa dëkk. Loolu war nañ koo bàyyi, te dañ koy bàyyee mooy yu mel nii. Lii moo am solo, bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat, liggéey ak xol bu sell ngir mën a am lu lew mën koo joxe, foofu la ñuy xaaree. Kon maa ngi guddal, mais il fallait que ma wax loolu. Te dama li ma leen di wax nag waaruma kenn, ndax maa gën a waye di ñëpp. Damay sensibiliser, damay sensibiliser, te lu am solo la. Gis nga jigéen pas-pas, suñ borom daf ñoo dig lu am solo. Ñun suñu àdduna, suñu àjjana sorewul, te Sëñ Tuubaa dafa am solo, dafa am ñaan bu am solo. Foofu lay daanelee, te balaa ma faa daaneel damay wax li ma waxoon UNESCO keroog ba nga xam ne am na ku ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi di ko laaj doomam, mu ne ko Mbàkke bu doon góor ma dajal alxuraan. Sëñ Tuubaa ne ko ba muy jigéen nag. Te Sëñ Tuubaa ay doomam yu jigéen da jàngalul ay doomam yu góor, bàyyi ay doomam yu jigéen, tàggatut ñi bàyyi ñi, dafa tàggat ñëpp. Waaye ba mu tàggatee ñëpp dafa teg ñëpp ci siraatal mustaqim. Kon ñun dañ ci war a tënku. Leneen nit ku dëkk Touba wala ku bokk Touba wala ku yor sant bi, leneen loo def lu dul niroo ak jullit ak xan, wàcc nga ci sa yoon, yaa ngi ci yoonu jàmbur. Ku la nuyu sukkal la waroo ko ji, ku la jox addiya araam na la, parce que tegu woo ci. Waaw, Sëñ Touba dina ko layoog yow. Bëri na junni yu Sëñ Touba di layoog ñenn ñi yow mal xiyam, te loolu moo am muy ci góor muy ci jigéen. Ndax kala koy jox mun taxaa day yendoo photo yor ab junneem ziyaare la ko, nga dem jënde ko sa Red Bull toog, nga yaakaar ne Sëñ Tuubaa du la ko laaj yow mal xiyam. Amul benn obligation pour jox la ko. La moo tax xale yi di jébbalu ci ay xasida keneen, parce que repère yi dafa jeex. Il faut ñu delluwaat suñu xel. Nee nañ ma am na boîte de nuit Dakar boo xam dafa am quartier Mbàkke Mbàkke, lu am la fii la sëriñ si di toog, maa subhanallah. Il faut ñu delluwaat suñu xel ci suñ, te loolu ñun la, ndax ñun ñooy ay yaay. Maam Cheikh Anta borom gaawaan, keroog ba ko soxna Anta Ndiaye di dëxëñ Sëñ Tuubaa, boobu maam Cheikh Anta amul 12 at. Ba ko maam Cheikh, ba ko soxna Anta Ndiaye di wax kan mooy Sëñ Tuubaa, amul 12 at. Jigéen ñi dañoo liggéey yoon wi teg ko fii. Kon bu ñu mujj puso bi mu réer. Kon loolu dafa am solo. Tamay daanele foofu, nañ ci bàyyi xel, ñu gën a takkuwaat ci diine ak l'islam, ñu gën a jaajuwaat, ñu gën a am posture bu am solo. Lii buy amati, ñu jàpp ne kenn ku nekk bu ñu paree ñu am. En tout cas man de, dans le cadre de mon cabinet, soxna moom incha allah maa ngi engagé wu ci ñi ko soxla, dinaa mën a déplacé wu defal leen un séminaire de formation gratuitement ci mécanisme yi ngeen war a soxla, ba nga xam ne boo yoree sa entreprise, surtout ci domaine comptabilité ak finance, nan ngay def ba am reconnaissance, ba am agrément, ba am entreprise bu taxaw, bay fay say impôt, ba mën a fay say taxe, ba mën a am entreprise boo xam ne la dafay dox. Nooy dissocier boo jaayee 500, 500 yi lan moo ci war a nekk épargne, lan moo ci war a nekk bénéfice, lan moo ci war a nekk rachat. Parce que loolu mooy jeexitalu lii, du rek dajaloo jàll, mooy jeexital bi. Ñu bàyyi ci xel, mu am solo, te ñu xam ki ñu doon ak fa ñu jëm ak la ñuy itteel ak li ñuy indi, parce que loolu dafay lu am solo. Kon ma daanee rek ci wax ne Cheikh Abdou Lahad jàmbaar ji dafa mës a wax ne ab murit bu nuyoo ku ko fay war koo laaj ana sëriñ bi. Muy soxla woo nga naan ab murit laa wala ngay takk maxtum pour ñu xam ne ab murit nga. Sa colin, sa cet, sa pas-pas, sa wax dëgg, sa ñeme dëgg moo war a tax ñu xam ne kii ab murit la. Te yaakaar naa Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Ah, kooku ab murit la, noppaluwul. Waaw, wane na pas-pas ak ngor ak jom ci lu mën ak ci lu mënul. Kon nañ ko jàppale ci dëkkam bi, te ñun jigéen ñi ñooy yaayi dëkk bi, nañ jàppale Sëñ Mountakha ci dëkk bi. La muy bañ nañ ko ko bañ la, li mu bëgg nañ ci sax, te ñu sax ci ndigal, ndax loolu lu ama ama am solo la. Waaw, may wàcce sama kàddu nag di tuub bu baax ci kàddu yi, lépp lu ci mat nañ xam ne suñ borom la, lu ci mat di ñu xam ne ab dong rek laa. Di nuyu ñëpp, di félicité waat soxna moom yi ak ñi mu àndal ci initiative bu ama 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 am solo bi. Di ñaan suñ borom képp koo xam ne exposante nga fi, yàlla na suñ borom defal la ci tawféex ba li nga fi indi mu nekk structure bu mag boo xam ne dañ koy dégg, te ñu xam ne réew mi dañ ko bokk, buñ ko àndee defar rek dana mën a baax. Waaxiru daxwana ani alhamdulillahi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Di wax rek ne damay terminer rapidement, ndax jeex na. Damay terminer rapidement, xëy na di wax rek ne di Participer ci li nga wax ci Touba ci kanam, muy lu ñu war a bàyyi xel. Touba ci kanam wane na ne dërëm mooy jur million. Waaw, man de bindul naa sama bopp, bindul sama waajur mi fi jóge, at mu ne ma joxel ko, bindul sëñ Modou Fati Xari mi waajuram, at mu ne ma joxel ko. Li tax ma koy def mooy sëñ Touba dafa am liggéey bu am solo boo xam ne dafay résultat yi dafay feeñ ci fuñ ko foogewul. Dama jàpp ne Touba ci kanam lu baax ci ne la. Kon kenn ku nekk war nga farlu ci liggéey bu am solo bi ñu entreprendre, muy 1000 francs yi ak 7000 yi. Waaw, ñu fexe ba joxe ko ba matale ko, mu bañ a doon daray propagande, ndax liggéey bi muy def am na solo. Te may profité waale ci occasion boobu di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha, réew mi mu jël ko, néew ma na ko dénk Touba ci kanam, mais na ko dénk confédération bu mel ni Touba ci kanam, dëkk bi laa bëgg a wax, ñu doxal ko. Dafa am solo parce que ndéem dafa am luñ fi tere ci dëkk bi, duñu voté maire, duñ fi teg kenn. Sëñ Mountakha na jël dëkk bi jox ko Touba ci kanam, ñu xool 5 ans ba xam dina doxam de, parce que am na loo xam ne it dafa amul sens. Waaw, Touba fu toll ni Touba, on parle encore de communauté rurale. Vraiment faaw ñu waxtaan ci loolu. Alors damay ñëw rek ci li soxna Ami Ndiaye wax rapidement, 2 minutes ma terminer. Li soxna Ami Ndiaye wax ci complexe, effectivement dafa am un complexe bu doy. Waaye xam nga loolu, soxna Ami xam na ne dafa am lu tubaab di waxee mesure de protectionnisme. Xam nga luy loolu? Mooy Ami Ndiaye buy defar tee buy jar 1000 francs, danañ am organisation boo xam ne keneen ku dut ku koy defar ci dëkk bi du ko fi jaay. Bu ñu amul woon Auchan mën a dugal tee boobu ci dëkk bi, est-ce que dinañ am feneen fu ñu ko jëndee? Mais loolu organisation moo koy indi. Boo demee Chine, lépp lu doom yi dëkk bi di defar du fa dugg, du fa dugg. Mais loolu lu koy indi, luy organisation ak administration territoriale bu xam cëram di ko doxal ak liggéey bu am solo. Kon complexe boobu bu dul ci wàllu woowu, wax nga dëgg, mooy ne ci kër yi, mooy ne ci wujje bi, moo ne ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Bañ na ko ba màggal léegi dañuy concurrencer naan kan moo ëpp ay gan yu jóge Dakar wala kan moo ëpp ay gan yu tubaab. Moo am kii de këram moom ñu tubaabe rek ñoo fa ñëw, dafa rafet comme naar, dafa tubaabe nangam. Maanaam lépp lu baax ñun jéggaade nañ ko suñu bopp, lu ñaaw, lu dërkiis, lu bon ñu ne. Donc foofu la ñu, loolu la ñu war a altérer. Donc lu am solo la, et je pense que lu mel nii, mesure yu mel nii war na renvoyer, mooy li ma leen wax, foire bi avant muy am 3 mois ñu def séminaire boo xamante ne bii assise ya fay jógee dina indi. Gis ngeen puissance de la masse dafa am solo. Ñu may ma tuuti rek ma àggale. Deuxième interpellation bi jógee ci soxna Fatima, muy yàq gi. Effectivement ñun loolu moo ñu tere avancé Touba. Lu ko sëriñ bi tere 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 tere, dañ koy def ci suñu biir kër. Da ngay nekk kuy matu, moom matu bi dana matu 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 yaram, matu matu xalaat fu muy jëlee lu mu teralee, matu matu xalaatu fu mu jëlee lu mu teralee. Maanaam gis nga Sénégal et particulièrement fi ñu bokk ak ngeen jégal ma, ñu dégloon ci tuuti rek ma àggale. Jigéen daf fi sonn, jigéen daf fi sonn. Da ngay am doom ci bisu tudd bi ngay xam ne doom ji di tudd. Waaw, man loolu du ma ko defal kenn. Man moom comme que séddoowuñu matu bi, séddoowuñu métit bi, moom tur bi moom dañ koy séddoo. Waaw, da ngay am doom ci bis ba ngay xam kuñ koy tuddee. Loolu ndax diine la? Da ngay am juróomi doom, sa borom kër du ne la bii sax tuddeel sa yaay, wala man damay am fu lay tuddeel, tuddal ko sama bopp. Waaw, parce que du amul benn diine bu góor waree am cër absolu ci doom. Loolu exemple rek laa leen di wax, muy góor ñi dañu war a am beneen considération ak yërmande ci jigéen ñi. Yàq yooyu ñoom ñoo ko seetaan. Kenn ku ne boo ne woon sama kër lii du fi am, du fi am, mais da nga koy bàyyi naan jigéen ñi de dañoo mën a yàq nangam, te buñ la joxee mbubb ku koy nangu jug maa koy nangu, te kooku dalay ci ay souffrance rek la lay teg suba ngoon ngay looy nangu. Mais dëgg la, dalay teg ay souffrance suba ngoon, guddeeg bëccëg, te buñ ne ku koy nangu nga ne maak, te moom day jël li nga ko jox naan sàllaaw kay lii ma sol sax moom ma ko jox, te xamul foo ko jëlee parce que joxu la ko. Te boo liggéey ba guddi mu ne da ngaa guddi, damaa war a reer, damaa war a ndékki, damaa war a añ. Boo guddee mu ne bu dee da ngay liggéey ñu ne la doo dem liggéey, bu dee jàngi ñu da ngay sëy. Mais sëy sëy la wala xare wala xaru? Te man mi koy wax, parce que attention, man mi koy wax dama am borom kër, dama am borom kër, te damaa gëm li ñu Sëñ Tuubaa jàngal ci wàllum sëy.
Man sama borom kër buñ ko woowee Mbàkke lay wuyoo, te man buñ ma woowee Jóob laay wuyoo ma ko parce que obligation dama koy wuyoo ndax dafa jar ma wuyoo santam. Waaw, parce que day doxalante ak man li Yonent sallallahu alayhi wasallam digal ci yërmande. Bu doon doxalee ak man neneen, buñ ma wooyee Mbàkke lay wuyoo parce que du ma jaral ma wuyoo santam. Donc c'est un choix mais pas une obligation. Kon li may li wallaahi du propagande, mais damay wax il faut ñu conscient tuuti, ñu xam ne àndandoo nawlante la, du àndandoo jaamante. Ba ci Touba boo gisee nit takk soxna dañ naan takk na ko wala wàcc na ko, maanaam day mel ni yow takk na ko wàcc na ko. Amul benn réciprocité ci wàllu loolu. Ñun dañ ko war a comprendre. Am na nag góor ñu baax, am na jigéen ñu baax. Li may wax stigmatisé wu ma kenn, waaye wallahi fi may waxee ci jigéen ñi, suñu sang yi góor ñi tamit war nañu bàyyi xel lu bëree bëree bëri. Ma jeexal ci soxna Maam Jaara Mbàkke li mu wax ne ñiy jàmbaar dëgg la Mbàkke, bëri na ñuy jàmb. Soxna Nafisatu Bousso miy jiite jàngum jigéen ñi ci université bi amul prix bu mu jëlul à l'international. Mbokk borom téléphone yi duñ ko wane de. Soxna May mi cheveux naturel di xeesal moom la ñuy dem di ko waneel, moo tax muy fës. Dama ne soxna Nafisatu Bousso mi jiite jàngum jigéen ñi ci université bi Cheikhul Khadim bi amul prix bu mu jëlul ci Sénégal, ci àddina ci wàllu jàngalem. Récemment ubbi na école boo xam ne ay jigéen lay jàngal tat, maanaam xeeti jàngini alxuraan yi. Est-ce que ñii ña nga fa woon, ñii borom téléphone yi, est-ce que wane nañ ko? Déedéet. Mais su dee damaa am problème ak sama wujju, màggal Daaru Karim ñëw, dañuy ñëw, ah soxna May nii la ñëw, waaw waaw ñëw, parce que loolu la ñuy wane. En fait c'est ça, ñun tamit propagande boobu la ñuy wane. Dëkk bi màggal yii fi am, ku fi sa poche gën a diis la sa kër di gën a fees. Ci weer benn bis xaw koo rey, moo gan yi ñooy xamandoo ni xale bi tudd du yoon. Loolu man maa ko wax soxna May. Waa déggoo li ma la wax de, dama ne la Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am jàngale mu am solo bu mu jàngal góor ñi ni ñu war a yoree soxna yi. Waaw, boo dema laa jox. Waaw, dafa am nu mu jàngale góor ñi nu ñu yoree soxna yi. Xam nga man samay doom, sa soxna nga sarale xolam tuddalal ko yaayam wala papaam, loolu dafa neex laa wax. Muslim foofu laay jeexalee, foofu laay jeexalee. Kenn newul ñaari baat mën na am ci kër. Alxuraan dafa ne ar rijaalu, xam nga kii ngeen di waxal jugul rek di wax, dafa jàng ba xam li muy wax. Alxuraan dafa ne ar rijaalu xawaamun ala nisaa, waaye lan la ci teg? Tekkil ma loolu mooy lan? Waaw waaw, mooy lan? Cheikh, benn baat mooy yor ci kër te góor a ko yor, waaye bu ngeen xamoon li leen l'islam teg yépp ci soxna su ngeen yor, ci ay seen ay droit am ci yéen ak ci seeni warteef ci moom, bu fekkoon ne dafa war a mat kon dina doy waar. Man fi may waxee mooy jigéen ñi nañu ubbiku ci ak xam akuk ràññale, mën a jàppale seeni borom kër ci éduquer seen ay doom, ci yar leen. Waaye gis nga dafa am ñaar yu bokkul, obéissance ak soumission. Soumission ko moom da nga gis góor goo xam ne soxnaam dana ko weddi ci dara, mu am ak moom problème, te du am ak moom problème ci jullil, du am moom problème ci wooral, du am moom problème ci sàkkal asaka, du am moom problème ci jàngal defal lu baax, waaye mën ngay tontu fase naa la. Nañ ko am, mais jigéen du micro boo xam ne boo soxlaa wax boo noppee bàyyi. En tout cas tant que man maa ngi wax la may wax, invité nañ ma foofu laay daanelee màggalu Touba Mbella. Ma ne Touba bari na ñoo xam ne mariage pour ñoom soxna 22 heures lay tàmbali. Waaw, mooy reer ak li ci ginnaaw reer, pour ñoom jigéen loolu rek lay jariñ. Kuy toog di waxtaan ci wàllu xam-xam ak ci wàllu pas-pas da nga jàpp na sa soxna waru cee bokk, ah jigéen ñi de, ah jigéen ñi de nangam. Ñun ñoo war a bañ loolu. Nañ bañ loolu, nañ fexe ba suñu doom yi ñu dañ ak réer, bokk ci médecin yi, bokk ci gouverneur yi, bokk ci astronaute yi, bokk ci kilifa yi réew mi. Tey ay jigéen lu war a mën a nekk la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam bu dul Sayyidatuna Khadija milliardaire la woon di marchand. Yonent bi new ko toggal ci kër gi, toggal ma bul liggéey. Càng nga ko takk moo ko ko jox. Sayyidatuna Aïcha bëri na xaddis bu wér moo ko joxee ndax moo jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen dafa yàgg am cër. Boo ko waxee nag ñu ne waxati na njombe wala waxati na jaahil, fekk na du loolu.
Dafa am Serigne Touba aussi lu mu ñu jàngal ci doomam yu jigéen yi ak sëtam yu jigéen yu tedd yi. Soxna Maam Jaara wax na ko, kan moo gën a jàmbare soxna Maam Anta Mbàkke, borom école Badiane May ci dëkk bi? Est-ce que dafa toog di xaar àddiya? Waaye moom de borom këram bu ne ko woon toogal nga may laaxal ak a fondeel ba doo dem de, du créer école. Da koo comprendre, accompagner ko, jàppale ko. Man mii sama borom kër bu ne ma woon dafa woor tey, da nga toog defaral ma ndogu, est-ce que dinaa ñëw defal leen waxtaan bi? Daf ma comprendre, bàyyi ma, jox ma ndigal ma dem. Waaye xam nga ndigal lu tax ma koy topp? Attention, Cheikhul Khadim dafa ne ar an na jihaata niswati fii taxaatil azwaaji doona miryati. Jihaatu jigéen mi ngi ci mu teg ci borom kër. Waaye ban borom kër? Ban borom kër? Taqii yi zil ulaa, ki tegu ciw yoon. Borom kër bi naan la roccil na weex na gudd ba pare naan la maa fi nekk, kooku du borom kër, jëkkër la. Waaye ki naan la jugal julli fajar, jugal ma jiite la, ndax woor nga, ndax wird nga, kan ban borom kër moo fi jox soxnaam wirdu maxuus? Man sama borom kër moo ma jox wirdu maxuus. Man li may wax ak yéen dama koo dund. Kan moo fi jox soxnaam wirdul maxuus? Da nga naan ah jigéen ñi rek, loolu la ñu war a bàyyi. Nañ nawloonte jigéen ñi, jàppee leen ay soxna ci kër yi, ñu àndandoo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te.